Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.
Albourakh Events.
Fadel.
Jërëjëf mbokk internet bi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci li ngeen di ànd ak ñun lépp ci actualité. Tey ñu ngi fi ci Pikine Icotaf, li ñu fi indi nag mooy Boy Niang numéro 2. Tey moo am gan, jël doom bi tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan Yàlla dund ko barkeel, Yàlla na jël ay jikko turandoo waa ak yëpp ñëw fi. Tey ñu toog ak Boy Niang nag, war koo laaj ay ñaari baat rek ginnaaw bi ñu ko félicité. Boy Niang, ñu bàyyi la nga nuyu gën a seetaan.
Waaw Fadel, maa lay nuyu bu baax, maa lay ziar, maa lay jox sa wàccuwaay. Et puis maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sada bi, waa kër Cheikh Mohamed Fadal, di nuyu kilifa diine yi, waa kër Mame Khadimou Rassoul, waa kër Mame Alhaji Malick bu Kunta Ndiassane, kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Di ziar ñëpp, di kontaan tey ma am bis, ñëpp ñëw, kontaan naa ci bu baax a baax. Bu ñu nekkee ci làmb di góorgóorlu di ñafe, yéen lañ ci am pour suñu ay njaboot. Bu ñu amee njaboot, ñu tuddal ko, ngéntal ko, def liñ ci mën ci lu Yàlla may ci doole, ñu def ko ci. Après ñu sant Yàlla, nekk ci leneen daal moo tax. Mais kontaan naa, gis naa Pikinois yi, gis naa xarit am di jàmm yi. Yéen aussi suma ay mbokk journaliste, parce que ñoo bokk liggéey bi, gis naa leen, maa ngi sant ñëpp, waaw.
Boy Niang, wootu ñu wuy si la, lan lay def ci yow?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax rek, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Dañoo bëggoon tudd tur bu yam rek, mais bilaay affaire yi gars yëpp xam nga yëg ko, ñëpp yaatal ko, ma xam ni bëgguma kenn ñëw fi lekkul naanu, moo tax ñu defar ba mu baax, ñëpp lekk, ñëpp naan rek. Mais sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Gis nañ lekk yi naan yëpp bari na, waaye ku jub bis te xam naa ne pour jàppaat la du yomb.
Dëgg la.
Ndax yaa gën a naqari gis ci àdduna.
Day réer rek.
Te le 1er janvier li des bareetul, nan la Boy Niang di waaj?
Non. Non, maay mbër bu gën a yomb a gis.
Déedéet, déedéet. Doo sax bañ ko doo départ fii. Bu la Xam naa ne boo jógee fii tey arène nationale la lay gisaatee.
Ak a jafe. Man xam naa loolu.
Nan ngay waaj 1er janvier?
Waaw, loolu la. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi koy waaj ak samay mbokk, samay am di jàmm, samay xarit ak ñëpp ñu ma sopp daal. Xam nga ku xam Boy Niang xam ne dama leen ko wax chaque jour rek, man dama bëgg làmb. Dama fonk làmb, du ma fooyee làmb.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, parce que sama métier la, dama ci ne di ko liggéey. Ma dem waajal, ma ñëw, Yàlla may ma wala mu xaaj ma, du ma caaxaane làmb.
Dëgg la.
Moo tax su ma amee bis damay làqatu, nekk sama ruxu di liggéey. Donc jóge naa Europe, ñëw naa, maa ngi sama ruxu di liggéey, di waaj sama combat ak Omar Kane Reug Reug, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, ñu yegg si ak jàmm, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Lan moo tax Reug Reug teg ko ci ne combat bi bi gën a yomb ci ay combat am la wax?
Waaw, xam nga nag tey moom boo ma bëggee wax loolu làmb dina doy waar quoi, parce que xam nga.
Te ñàkk de.
Waaw, tey Tey maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ba ma amee tout tànk.
def li nga doon.
Ndeysaan.
Ma tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef, ma am cofeel bi ñëpp jullit yëpp am ci moom rek.
Dëgg la.
Ma tuddee ko sama doom, maa ngi ci sant Yàlla. Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Boy Niang, foofu laa njëkkee ci yonent bi.
Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a
Yàlla dund ta barkeel. Mais da ngaa am bis boo xam ne tey Pikine da ko soxla.
Waaw. Waaw.
Yow nga soxla ko, ndax gis nañ ci li nga jóge, nan nga waajee dëgg-dëgg seen diggante Reug Reug?
Waaw, Pikine soxla soxla, mais kenn gënu ma ko soxla quoi.
Dëgg la.
Dama laa wax loo xam ne dafa am solo léegi, mooy man du ma fooyee làmb quoi. Du ma caaxaanee làmb. Te bu ma jógee ci defet, yoruma ndam de, Yàlla moo ko yor. Mais su ma jógee ci defet bu mooy ñëwaat rek ak ku mu mënti doon rek, sama retour xaar ma daal, parce que lépp lu ma manqué woon dama koy dem wuti quoi. Waaw, te dama fooyee caaxaan quoi. Làmb dama ciy def ak waxuma la amul sama morom buy def noonu làmb de, buy jox làmb ak comme ni ma koy joxee de. Waaye bu amee tamit bariwul del. Waaw, làmb dama koy jox li mu moom baax a baax.
Mais teel a ñibbisi bi lan la ci Boy Niang?
Damay entraîné, damay lëru, damay nekk su ma war a nekk, damay déggal ñi ma kilifa ak samay waajur, li ñu ma wax rek ma def. Waaw, sama morom bu ma dayel di nga xam ne daye ngaa góor dëgg dëgg dëgg, lépp lu ma war damay koy def. Yàlla nag moo yor ndam, incha Allah. Ñu ngi ñaan suñu borom may ma ndam bu baax a baax.
Mais Fadel, daan lu ma jaaxal ci Boy Niang, contre Balla Gaye fii la ko préparé, génnul dëkk bi. Mu préparé Modou Lo fii, génnul dëkk bi. Mais contre moom Omar Kane Reug Reug, mu génn li nga xamante mooy réew mi, dem Europe préparé yi, teel a ñibbisiwaat, lan la?
Waaw, noonu la. Combat bu sore ngay préparé, combat boo xam dafa war a def 6 mois, xam nga, 7 mois, 6 mois nga bëgg ko toog Sénégal, dafay metti quoi. Donc da ngay génn am loo wuti foofu, mais loo teelee ñëw lu tax mu baax mooy fii la contact yi ne, fii la din bi ne. Gisoo maa ngi nii léegi ñuul naa ko, donc yàgg naa ci dëkk bi, min naa climat bi, maa ngi min naa din yi ak mun naa géej gi, maa ngi mbëkkante, maa ngi def li ma war a def quoi. Sant Yàlla bu baax a baax, incha Allah.
Mais Reug Reug jëkk mbëru MMA, est-ce que maîtriser ko dana yomb?
Waaw, noonu la. Man moom xam nga defuma MMA, mais sport de combat la ñu wax rek. Sport de combat boo demee, ñun bu ñu demee étranger, bu ñu demee étranger, tubaab yi nekk foofu, bu ñu waxtaan ak ñoom, ñun leen ñun dañuy def sport bu ñuy wax lutte sénégalaise, muy lutte avec frappe. Bu ñu waxee noo ñu dóoree, ñun ko ñun dañuy dóor main nue la ñuy dóoree, main nue. Ñoom dañuy jaaxle, dañ ne loolu mënta nekk. Donc amul sport bu gën a violent làmb. Ay MMA yi violent wul, parce que da ngay takk gant. Làmb rek mooy seul sport au pays Sénégal fii wala ci monde entier ngay xeex ak main nue. Parce que tubaab yooyu lépp dafa leen impressionné. Donc loolu man ngay def MMA, loolu sama yoon newu ci. Man mooy loolu, man li ma war a ne maa ngi ci, incha Allah. Xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma jógee bu baax a baax a baax.
Ñu bari ne Boy Niang bu xeexee Reug Reug mën na am avantage. Mais bu Reug Reug dawalee loxoom mën naa bañ am avantage ci combat bi. Looy wax ñooñu?
Waaw, loolu damay wax ni rek man tey combat bi rek la ma nit ñi jox bëre xeex, man mosuñu ma jox xeex. Dañuy wax ni Boy Niang dafa mën a bëre. Pourquoi ma ñëw tey ñu may jox xeex? Bu ñu ma jox xeex, man bëre laay def. Damay bëre, man bëre laa, damay bëre. Man dama am sama benn morom bu ma dàq bëre, loolu amul. Non, loolu amul, loolu amul, loolu amul. Loolu xam nga ñan nga koy laaj? Da ngay laaj mbëru simple yi nga xam ne Yàlla dogal nañu ñu jege ma, ñu ñëw sama écurie, ñu laare, ñu kontaan, ñu bëre, ñooñu ngay laaj. Man benn mbër simple, mbër jaawul, parce que li ñuy def nii man def naa ko. Xam nga dafa nekk rek jamono yi man damaa diirewul ci lutte simple, maanaam samp fa de samp wu ma. Man damaa ñëw def li may def, jël ay tournoi, jël tournoi Ndeye Ndiaye Tyson, day jël ay 72 heures, jël ay 72 heures Mbaye Gueye, dem final foofu. Waaw, damaa def li may def rek jàll dem quoi.
Final maa ngi toog.
Ah merci, mais samp wu ma fa quoi. Donc su ma fa samp woon comme gars yi ni ngay tuddee mbëru simple yi, noonu nga may tuddee, mais samp wu ma fa. Léegi koo xamante ni tournoi Ndeye Ndiaye Tyson bañ koy 120 litres la woon, ma ñëw ba jël final, jël tournoi bi. Donc man amul mbër bu mën ko daan.
72 heures Mbaye Gueye gënoon a diis.
Boy Niang, dañoo dégg combat bi li ci ëpp waa Pikine dañ ne jarul ñu leen conseiller, dañ la bàyyi sa conscience tranquille, ndax bu dee xeex ñëpp xam nañ ne petit ba nga nekkee xale ba tey dañ laa gis dugal centre Jacques Chirac, nga nekk foofu di compétir avant gars yi nga xamante ni tey màggatoo Boy Niang. Ci côté xeex dañuy jox favori ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, mais dañu nañ la bàyyi ak sa conscience, bu la kenn conseillé, parce que Boy Niang mi ngi gis bëreetu Reug Reug attan.
Waaw, loolu demee, loolu li ma ci njëkee mooy damay nuyu waa Pikine boobu nga wax noonu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp ku fi mbër rek dëkk Pikine, ñu bokk maa yow métier bi ñuy def. Maa lay ñaanal jàmm. Soo amee bis, Yàlla na la Yàlla may ndam. Bu fekkee amoo bis, Yàlla nga am bis, suñu moom defal la ci ndam quoi. Mais yaa ngi dégg, mais combat bi xaw ma, man amul lu may mootu, du xeex bi du bëre. Xam nga su bëggee ñu bëre, su bëggee ñu xeex, bu bëggee sax mun nañ bañ xeex, ñu mbapat bëre. Loolu amul problème. Non, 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 non.
Déet, Boy Niang, ñëwaat ci nga ne bu bëggee, dégguma de.
Non, non, dama ne xam nga man nag tàmm ma pour wax pour ay micro yi taxaw may wax pour gars yi ko ne dama ne ñu ngemb sër ku ne sànni sër, ñu ngemb bëre. Su bëggee ñu bëre mbapat, loolu amul benn problème. Bu bëggee ñu xeex, loolu amul benn problème. Dama la bëgg a wax ne man daw ma ci dara, daw ma bëre bi, daw ma xeex bi.
Kon moom ñetti sër yi mu fas yéene indi ci arène nationale bi, ñetti sër yooyu kon jërul ñetti yi na benn rek ñëw.
Non, loolu rek daa bëri. Xam nga affaire yi moom saaga yaa xam day xeex la.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi dégg, te bis bi soreetul. Yaa ngi dégg, mbër la may mbër, xamante nañ ñu ngi ci làmb ji. Yàgg na ma gis ci làmb, yàgg naa ko gis ci làmb, xamante nañ bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, nañu Yàlla may tan ak fekke. Moom suñu borom may ko tan ak fekke ak ay mbokkam, man Yàlla may ma tan ak fan ak samay mbokk ak waa Pikine ak sama mbokk yëpp, ñu daje maa moom arène nationale incha Allah. Su boobaa ku ne na xam sa borom.
Jël léegi Père de Gaulle muy sa papa, ñu ngi nuyu au passage. Mu ne sa combat ak Reug Reug, Reug Reug bu ko neexee nga may ko mu jàpp ñaari loxo ngemb ngeen doog a bëre. Te Boy Niang pare na pour.
Non, dama ne boo bëggee man li ma la tënkal mooy man daw ma dara ci bëre bi. Làmb ji daw ma ci dara, daw ma ci bëre, daw ma ci xeex, daw ma ci dara. Moom lu mu bëggee lu ñëwee rek, lu mu bëgg rek ñu def. Bu bëggee ñu bëre, bu bëggee ñu xeex. Su ñëwee raw arbitre soufflé mu daw su bëre ñu bëre, bu bëggee ñu xeex ñu xeex, amul benn problème incha Allah. Li ñuy ñaan daal mooy suñu borom defal ñu jàmm bu baax a baax, ñu ñëpp ñu fekk ko.
Ban Boy Niang la premier janvier?
Di wax ni Non, Boy Niang bi ngeen doon gis rek, waaye tax muy wute mooy xam nga gaynde mel la fanaanoo.
Waaw.
Dama jógee ci bis, dama jógee ci defet.
Jàmba ci li ki wax na.
Dama jógee ci defet.
Waaw, nee na gën a mer la fanaanoo.
Non, man dama ne xam naa comprendre leen ma, man mbokku maa mbër yi nga xam ne dañuy wax di waxu reetaan, waxu micro.
Da nga jóge ci defet am loo laaj.
Waaw, wala koo xam ne damay dajale micro yi, yaa ko wax léegi. Sama wax néew néew na.
Waaw.
Du ma dajale micro pour wax Pour ay ngeen comme ça ñuy wax pour nit ñi samay fans kontaan yooyu.
Jafe nga gis trop.
Man li ma la dafa ne ci man, man lu ma la wax rek mi ngi ci man. Comme naan làmb la, dama ko fonk, am fu ma ko teg, du ma fooye bis, damay waaj sama mbokk. Moom mu xam ko bu baax a baax a baax. Du ma fooye làmb, dama ko waaj bu baax, daa am lu ma jógee, am si lu ma jëm.
Loolu ay
Waaw, loolu sama waxu bopp la. Man na waaj ni mu war a waajee, man maa ngi waaj ni mu war a waajee. Nañu Yàlla may tar ak fekke, ñu ñëpp tan ak fekke. Yaa ngi dégg, ñu ñëpp ñu day. Man loolu dama ne làmb man du ma ko caaxaane, du ma ko fooye, te musuma dajale, musuma fekke dajale micro yi pour damay wax ñoo xam ne sama fan bu ko saanee kontaan. Non, non, li ma la dafa ne ci man. Maa ngi waaj bu baax, daa am fu ma jóge, am fu ma jëm. Yaa ngi jóge ci defet, gars yi di ma xaar, samay supporter di ma xaar, waa Pikine di ma xaar.
Dëgg la.
Ma jël combat bi, combat bi ba ma koy jël comme li ma waxoon rek, am na yeneen combat yi fi nekkoon yu ma war a jël.
Waaw.
Mais man maa taamu combat bi, sama pilote perso, c'est personnel.
Yaa ko jëlal
Te loolu balaa ñu ci xam dara ñu bëre ba pare. Donc xam nga ne ku taamu bëre yow, kooku dawul bëre bi, dawul xeex bi. Nanu Yàlla may tan ak fekke. Yaa ngi dégg, comme li ma wax rek, làmb moom damay bëgg di day ak ay ndaanaan, damay bëgg day loo xamante ne damay nekk outsider, damay bëgg lool ci làmb. Ndax bu ñu jëflantee maam fu ma jaaree yow, au moins làmb gën ma nangul. Moo tax damay bëgg di daje ndaanaan yoo xamante ni dañ jàpp ne fu ma jàpp rek, nit ñi dañ jàpp ne, wala amateur day jàpp ne fu ma jàpp rek day jeex.
Loolu buñ ci yeggee ñu ngi gis leneen incha Allah. Yal na Yàlla may tarak fekkee. Te maa leen sant bu baax, maa leen sant bu baax. Waaw, combat bu neex la, combat bu neex la, combat bu neex la.
Mansour Ba.
Waaw, tey xam nga tey sama bisu ngénte la, wax loo ngeen ma làmb mi ngi mel ni signature wala dara, mais xam nga waaw.
Yaa ngi jël gi ñu.
Waaw, léegi combat royal bi combat bu neex la. Ñu ngi ñaanal ki ko tëgg muy Mansour Ba, Yàlla defal ko jàmm, ñu am si réussite totale. Di ñaan ñaari mbër Yàlla defal leen jàmm, ñu bëre ko ci jàmm incha Allah, que le meilleur gagne. Mais combat bu neex la, ñu koy félicité bu baax, dafa ñëw yokk làmb mais wàññiwul quoi. Làmb ku ñëw tëgg combat royal dana war a encouragé. Mansour ku baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak promoteur yëpp, ak promoteur yëpp, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñoo ñëpp ay promoteur, Alburax, xam nga gas makan gis nga ko fii léegi, maa ngi koy sant ak ñëpp ñu fi teew, Fallou Ndiaye, ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm.
Lëndëm lëndëm.
Waaw, bu ko for boy, waaw, noonu la demee.
Jaajëf.
Original, ay waay féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.